Waaw, maanaam comme ni nga ko waxee sëñ Alaaji rek, kàddu yi murid lay doon yu tënku rek. Li ñuy njëkk wax mooy sant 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 Yàlla bu baax bi mu joxee Sëñ Tuubaa, ndax boo demee ci mbindam day wax ne lem dafa neex ba mu koy misaal ci xasidaam, waaye moom bind na ci barab nee na moom moo dàq lem moom, te loolu moo ko bind. Bi muy wax dafa wax ne tubtu wa bixtu wa xasaltu xasla fali xalaawatan tafaxul asla, mooy neexit bi Yàlla def ci man, Sëñ Tuubaa nee na nekku ci lem. Kon nag loolu nan sant Yàlla bu baax. Li ma wax léegi ci tënk bu gàtt rek, maanaam ne maanaam bànneex bu nekk ci bëgg ko, comme ni ko sëñ Cheikh waxee, naqar wu ëpp loolu nekk na ci bañ Sëñ Tuubaa. Bayit wi ñu ngi ci Wakaana Xàqan, muy xasida gu làmb histoire bu gudd, mais pour tontu sa question ci résumé rek, mu ne subhaanahu, tudd naa selluk sama borom man Sëñ Tuubaa, waxu moom alkarim mooy aji tedd, wal xamin mooy ki yeyoo sant, wa kullu man képp koo xam ne lam yaxu ni bëgguma fa moom kama bañ kam yi danañ ko jéng ci biir sawara. Dellu waxaat ko ci barab bu bari moom Cheikhul Khadim daan ne ab gaytani suñu borom mi nga xam ne amul tàmbali amul yem, moo ma des ci ëdd, moo ma bàyyi ci àdduna may muuji saatu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te bi muy wax loolu maanaam turu Muntaxaa la jël, te Muntaxaa daa bokk turu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñi ngi ñaanal si Muntaxaa mi fi nekk di profité ci baat boobu mu gën fee yàgg ci barkeb Sëñ Tuubaa. Moo tax mu ne ab xayta nii desal na ma man Sëñ Tuubaa muujisatan, may muujisa, waxut karaama, maanaam waxut ab xayta nii karaamatu lil Muntaxaa, ab xayta nii muujisatun lil Muntaxaa, te muujisa ku dul yénent mënoo ko. Kon Sëñ Tuubaa fi ngay gën a xamee ne amul moroom, maanaam xasidaam yi nee na muujisa la ak mayam muujisa la, te muujisa ku dul kooku mënoo ko. Moo tax mu ne ab xayta nii des na ma muujisatan, may muujisa li Muntaxaa ñeel yenent bi. Waaye woo man lu muy waa fi nii, képp koo xam ne maanaam dëppoo ak man laaxaa di nga dajeeg ma taxaalu, maanaam loo ragal. Kooku mooy Sëñ Tuubaa. Ñu nekk ci weeru rëy woo xam ne ñu ngi ci saxru Ramadaan, di weeru baraka, di weeru lépp. Ñetti fay yi nga xam ne daa wax ne Yàlla moom lay fay ab jaamam, nee na ci biir weeru koor la ma ko Yàlla jox, ajran kabiran wa sawaaban wa jasaa. Nee na ñetti yépp nag wal wax du lii fi Ramadaan ma jasaa. Kon nan sant Yàlla bu baax, sant Cheikhul Khadim, xam ne liñ bëgg teeg ëllëg lépp mi ngi ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaw, danañ ko faral di wax lu bari ci jotaayu murid yi, inna lazina saaruhu fi xidmati wala humu diyaaru wasal janna. Bay du doy waar la woo xam ne nee na ñi ma bëgg di ma liggéeyal ëllëg, maanaam ci digg àjjana fa leen Yàlla tabaxal ay pale, te loolu lépp mi ngi ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon nan sant Yàlla bu baax bi nekkee ci réew mi nga xam ne fii la dikkoon. May wax ne weeru koor ñëpp ko bokk, waaye ñaar yi nga xam ne moom la Yàlla defal Sëñ Tuubaa ci weeru koor la ko amee. Yoonu murit ci yo maanaam ci weeru koor la sosoo, 27 fan 1883 ci Mbàkke Kajoor, bisub àjjuma. Li nga xam ne tamit mooy jëmmalub tariixa, muy wirdu, muy maaxuus bi waa chet Rasulullahi, ci weeru koor 27 fan ci la ko Yàlla jox yonent bi, mu jox ko Cheikh Ahmadou Bamba, moom mooy xama saxi nabil karam bi mu demee gànnaar ba ci déwén si 1904. Kon sëñ Alaaji, pour yemale foofu ci lu tënk rek, maanaam lii sax du waxtaan. Waaw, mënoon naa yaatu, waaye xam naa ne ah. Waaw, kon waaw, baax na kon. Waaw, ndeysaan, waaw, boo gisee sax dama ko xaw a baral, waaye xam naa kon buñ julee ba noppi rek. Waaw, ah waaw, baax na, baax na, incha Allah.